Marché la Joola. Waaw, tey nag dañoo jógee marché au poisson, demoon tey nag suñu yaay Fatou Touré, waaye ba ñu fa jógee ñëw nañu fii ci marché la Joola bi nga xam ne ndekete ñooy jaay géej gi, di jaay macha Allah lépp loo xamante ne rek jigéen a koy soxla ci këram di ko def ci sa cin rek, ñu ngi koy jaay fii. Awa, ñu di lay nuyu, di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di sant Yàlla, di sant yéen, di leen sant. Ñëw bi ngeen ñëw fii dañ fi fekk, kontaan nañu, kontaan nañu lool. Di ñu xamal loolu ñun fii lañ nekk. Man nag sama olof bi dafa setul, waaye nag mun naa ci wax loo xam ne daal lu gàtt la.
Dëgg la, li ngeen di jaay fii, difficulté yeeg yooyu.
Li ñuy jaay fii bi corona bi ñëwee bi jaay bi melatul noonu, waaye ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi foraat suñu wërsëg. Ñu ngi sant Yàlla. Jaay bi moom loo soxla de boo fi ñëwee, boo amul yëpp am na loo xam ne daal du fi manqué. Parce que ñun lii rek la ñuy yëngu, lii mooy suñu liggéey depuis marché la Joola.
Waaw, ba fii macha Allah. Te gis nañu géej gi boo soxla mu ngi fi, géej gi beurre ak yan ak yan ngeen am.
Géej beurre yeeg tuufu paañ noos crevette lépp fi, fii dara manqué.
Dara manqué fi, macha Allah. Ak tamit yéen a ngi jaay ay diwtiir.
Ñu jaay
Wàllum suppu kànja, lu waaye bëgg rek muy fi confirmé.
Suppu kànja moom soo buggee mu rafet moom il faut nga egg ci marché bi Joola.
Waaw, gis nañ tam crevette yeeg yooyu. Tuufa paañ. Waaw, macha Allah, macha Allah. Corona bi daal moo wàññi njaay mi.
Moo wàññi woon jaay bi, waaye nag ba léegi ñu ngi sant Waaye ku nekk di nga foraat loo mën.
Sant Yàlla. Sa wërsëg, waaw. Gis nañ ni tam fii macha Allah nekk ngeen fi ak ay jigéen ni déggoo bi rek dafa am solo, ku ne sa wërsëg ngay jël.
Waaw, déggoo nañu, wax dëgg Yàlla, ñun déggoo rek lañu xam bi ñuy xamante ba léegi.
Waaw.
Dañuy yëgoo, dinañ diisoo, dinañ waxtaan, liggéey rek lañu xam.
Dëgg la.
Di xëy guddi, di wàcc guddi.
Di wàcc guddi. Am na solo macha Allah, jërëjëf. Waaw,